Moi, je pense qu'il y a une éducation de base. Waaw, l'éducation de base, c'est à la maison. Et puis, il faut que les parents s'ouvrent, que les parents trouvent le temps de discuter avec leurs enfants. Il faut pas te dire que ça, c'est tabou. Donc su ma ko waxee sama doom, peut-être dama ko ciy dugal. Au contraire, un enfant est innocent. En général, dañuy toppandoo seen morom yi rek, moo leen di dugal ci drogue. Ñamal ci essaye une fois, deux fois. Drogue dafa mel ni lekk, à la longue dañ koy soxla. Donc à chaque fois que tu en as besoin, tu es prêt à tout. Donc moi, je pense que c'est une discussion. C'est une discussion entre surtout la maman et son enfant, parce que c'est la grande perdante, la maman. Et puis en utilisant les médias, en faisant peut-être des thèmes à la télévision. La télévision joue un grand rôle dans l'éducation, dans la société.
Mu nekkoon mbokk yi li nga xamante ni mooy askan wi ñenn ci seen gis-gis ñeel wàllu drogue ak mbonaay gi ci penc mi. Jamonoy 25e édition ayu bés bi Sénégal jagleel xeex ak drogue. Sénégal fu àddina tàmmoo jëlëb bis, moom ayu bés la jël. Ñu ngeek adjudant Mbaye Sadi Diop, yore wàllu communication ministère intérieur. Mon adjudant, gannaaw ba ma delloo nuyu la, ñu waxtaane situation bi ñeel xeex bi, fan lañ ci toll Sénégal, ndax mënees na wax ni daal yëf yi jatag nanu ko wala daf ñu ëpp loxo?
Waaw, ñu ngi leen di gërëmaat, delluwaat di leen nuyu. Li ñu mën a jàpp mooy comme ni nga ko waxee rek, 25e édition bi day wane ni Sénégal fi àddina tàmmoo benn bis, ñun tàmmoo nañ fa ayu bis, ndax mën a wax ak askan wi, wax ak xale yi, wax ak jigéen ñi, wax ak képp ku fi nekk. Fii mu toll nii, li nga xam ni moom la ñu jàpp mooy ni ñun duñu wax ni raw nañu ñëpp ci ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal fii ñuy wax ni Afrique de l'Ouest, mais bokk nañ ci nekk ci kanam. Mën nañu wax ni xeex bi toll nañ fi nga xam ne ñu ngi koy delloo ginnaaw bu baax a baax. Ndax joxaguñu statistique ren yi, mais statistique ren yi, mais li nga xam ne mën naa leen ko wax moom mooy ni loo ñu jàppoon daaw, li ñuy jàpp ren moo koy yées. Wan ni nit ñi nga xam ne ñi ngi taamu woon di jaar suñu frontières yi, di jël avion yeeg yooyu, ñi ngi ñuy teggi, ndax xam na ni fu mel nag aéroport ak yenn frontières yi ñu doon bëgg jaar, def nañ fa tey ji ay jumtuwaay yi nga xam ni yu xarañ lañu, yu ñuy permettre kenn ku fa dugg ku nekk ñu mën la jàpp. Loolu nag dañ koy def diggante réew mi la ak lii nga xam ni mooy mbootaayu xeet yi, ñi nga xam ni ñoom ñoo yore mbirum crime yi ak drogue yi, waa ONUDC. Fii ci aéroport tey def nañ fa benn cellule bi nga xam ni dafay lëkkale gendarmerie, douane ak police, ñoom ñëpp ñuy xeex ak ay jumtuwaay yu xarañ yi nga xam ni mën nañu gis nekk ci biir bagage yi te ñi ngi ci biir aéroport.
Foofu laa doon sax ñëw ak yow ci wàllu jumtukaay, ndax xam nga saay-saay si saa su ne ak jamono dañuy méngoog moom di yor seen i jumtukaay ngir fente leen yéen ñi leen di kar.
Waaw, loolu moom lu am la, wante tamit ñi ngi sant Yàlla ni chaque fois que ñoom bu ñu defee pas, ñu nit ñi ngi jéem a def li nga xam ne dañuy jëme ci kanam, parce que xam nga bu njëkk ba boo seetee ni ay xàcc dañuy amoon comme li nga xam ne moo nekk gendarmerie, wala ñun ñuy jéem a seet rek jàpp ni kii kat dëkk ba mu jógee war na nekk dëkk bu am drogue, ñu koy seet. Mais léegi am na ay jumtukaay yu gën a xarañ yi nga xam ni ci biir bagage yi mën na déceler ni lii drogue a ngi ci. Kon ñun tamit ñi ngi topp jëm ci kaw pour mën a aar ñi nga xam ne ñooy askan wi ci loolu di drogue.
Très bien. Askan boobu ci wàllu ravage, yàqu-yàqu yi mu def ci penc mi, ndax am ngeen ci ay xayma?
Waaw, xam nga fii mu toll nii, li tax du ñu mën a joxe xayma tey nii moom mooy ni amuñu centre yi nga xam ne moom la ñu bëgg, nga xam ni képp ku ca nekk mën nañ la fa yóbbu. Yi nga xam ni tey ñoo ñuy jàppale ci xeex boobu di ay docteur, ay psychiatre lañu wala leneen, ñoo ñuy jàppale, mais amuñu centre tey bi nga xam ni dañ naan ni fii kat képp ku nekk ci mbirum drogue bi bëgg ci génn, parce que du xeex bi rek lañuy jiital. Léegi boo jëlee ñu mel nag association yi ak ONG yi dugg ci biir ak même police beeg gendarmerie, léegi dañu bëgg jiital prévention bi, waxtaan ak nit ñi, boo ci nekkee ñu seet nan la ñuy fexe ba nax la ba nga génn ci, mën la boole yoon la ci ay këri docteur yi nga xam ne daañu la ci mën a génnee jàppale la. Foofu mu toll nii fa la ñu toll ak xeex bi, dootul xeex rek ni naa jàpp yóbbu kaso wala naa jàpp yóbbu police, mais ñi ngi seetit nan lañ lay def ba nga bàyyi loolu mu génn ci sa yaram bu baax.
Très bien. Rey tuer le mal à la racine, Abdou Aziz.
Waaw, ma dama koy laaj ci ñaari laaj rek laa koy laaj Oustaz El Hadj Assane. Moo di ñoom dañu foog bu at mi jotee rek dañuy gis ñu ministre ba dem ak ànd ak gàngooram ñu dem taal li nga xam ne moom la ñuy wax mooy drogue bi ñu jël. Ndax jotul ngeen dem ci hôpitaux yi gis génne fa nit koo xam ni daf ko jàpp, Daf ko lottal wala daf ko lor ba nit ñi buñ ko gisee gën a tiit ci wàll woowu? Mooy laaj bu njëkk bi. Ñaareelu laaj bi mooy da nga ni frontière, aéroport, port mooy yi nga xam foofu la nit ñi jaar. Mais ñun suñu digaloo ak réew bi dafa xaw a yaraax, te ñu koy bayee ci réew mi, parce que am na yoo xam ne ci réew mi lañ koy bayee, am yoo xam ne dañ koy bayee Nigéria di ko indi. Yooyu yëpp nag, El Hadj Assane, ay tur la am. Ñàkk ak lu ne dafa ci am, waaye bi ñuy bayee ci réew mi ngeen war a gëstu tool yi. Est-ce que am ngeen moyen yoo xam ni fañ koy bayee jëm ci ngeen ci ay jumtukaay te xam ngeen ko, loo xam di ngeen dem fa ñuy bayee bala muy meññ ba ñuy góob, ngeen jëm am ci am jumtukaay?
Waaw, ci boo laaj bu mujj bi laay commencé. Moom mooy ni xam naa ni jàpp nga ni am na ay at ci ginnaaw yi nga xam ni ñii di élément gendarmerie, parce que si seen zone la nekk, doon nañu dem di taali ay tool yi nga xam ni dañ koy wan ñëpp, ñu gis ni ñi ngi taali tool yi. Mais boo seetee ni tool yi dafa bari yi nga xam ni dafa nekk ci ay île, mais fépp fi nga xam ne ni yëg nañ ko fa, daañ fa dem fekki ko, daal di nasaxal loolu, fexe ba nga xam ne dañ koy taal mu daal di raaf. Beneen bi si des moom mooy ni dëgg la, li gën a siiw ci semaine bi moom mooy incinération bi. Wante bu ñu seetee ni talaata bi weesu la commencé, nee naa la ay bis la. Bi ñu commencé talaata boobu la ñuy def lancement bi, ministre dafay ñëw ak ONG yi, ñii di ambassadeurs yi, ñii di waa Nations Unies, ñëpp ñëw jàpp ci bis boobu. Parce que nee naa ni ñun defuñu bis, dañuy def ayu bis. Bu ñu jógee foofu booboog léegi mi ngi continuer. Xëy na boobu la nit ñi di gis ak bis bi ñuy taal, mais boo seetee ni fu mel naka ñi ci kaso yi, bërki démb ci àllarba ji nit ñi demoon, bërki démb ci talaata ji nit ñi dem nañ fa ci xam ni fa la xale yu ndaw yi ñuy jàpp fee ci Forbe daal di fa def manifestation, ba nga xam ni xale yi wax nañu seen bopp, ñeen ñi nga xam ni looloo leen fa indi, naka la lii bone. Def fa ay poème, def fa ay mbëreeg yooyu. Sa dëkk la ñu jëm, Aziz, naka ëllëg ci samedi bi, ndax foofu tamit am na association. Donc du lakk bi rek moom li gën a siiw. Yeneen yi si des nag, ñun xam nañ ni am na protection bi nga xam ni au niveau médical ak mbirum télé, du ku nekk rek nga mën a xëy suba ni ko dama lay wane ji. Loolu xëy na nañuy xalaat yéen ñi nga xam ne yéen a nekk tey ci mbirum communication bi ak ñun ak docteurs yi, nan la ñuy mën a defee ba nga xam ne lu mel noonu daañu ko gën a mën a wane. Mais li nga xam ne ñëpp dañ teg seen bët, bare na tey ñuy dox ci mbedd mi soli sagar, xam nañ ni ci loolu lañ ko jëlee. Kon jaratul di wax nañu wane ji jële, mais ñi ñun ñëpp kenn ku si nekk am nga sa roq ki nga xam ne xam nga ni rek ci loolu la ko jëlee.
Mbaye Sadi, ñu ngi lay gërëm, mais duñu tàggoo yow ci waxuñ ci benn point boo xam ni léeg-léeg ñenn ñi laam-laamee ko, dëgg la am déet, yaa ñu ci indi li leeral, mooy ñi nga xamante ni ñooy grossistes yi. Xam nga drogue du ñëpp a ko mën a jaay, xëy na bu dee bu sew sewaan bi nga xam ne fii moom lay laxas ci ginnaaw, waaye cocaïne bi dafa cher, fon gi am na ñu ne sax les boss là de Dakar ci gàttal ñoo koy am, ñoo xam ne kenn du leen laal. Est-ce que yéen la police, gendarmerie, am ngeen sañ-sañu egg ba foofee démanteler ko fu mu mën a ne?
El Hadj Assane, ma ñambaas bala muy dem, ma ñambaas ci tuuti. Dañu gis ba ay ñoo xam dañ naan ñi liggéeyuñu, xëy am alal, ñu ni drogue la, am bâtiment, am lépp di dawal. Est-ce que loolu nekkul luy gën a ñaax xale yi ñu jublu ci loolu? Ma ñambaas ko ci laaju Assane bala muy dem.
Waaw, xam nga damay wax ni rek réew Sénégal gii ñu nekk, te ku dégg bërki démb li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur monsieur Mbaye Ndiaye wax, dafa leer que ni xeex bi amul kenn ki nga xam ne daañu la ci ruuse dara. Képp ki nga xam ne tey yaa ngi bëgg nasaxal réew mii di Sénégal, yemul rek ci drogue bi, ci lépp la ko wax. Lépp li nga xam ne yaakaar nga ni buñ ko defee ci réew mii nii dina tax réew mi dellu ginnaaw, daañu la xeex ak koo mën a doon ak foo mën a ne. Dootul sëriñ, du boroom xaalis, du ku mu mën a doon. Loolu moom la wax ak alkaati yi nga xam ne moom la jiite ñëpp, ni nañuy fexe ba nga xam ni lii ñuy xeex na doon xeex bu leer. Leen di si des moom mooy ni dëgg la que ni dañuy wax ni nit ki ni mu amee alal ndax bâtiment am ak nangam, mais tey xam na ni bu baax a baax ñi ngi xeex lii nga xam ne moom la ñuy wax blanchiment d'argent. Am na fi ay kër, dama ni du lu ñuy génne bis bu nekk di ko teg, yi nga xam ni ñii di waa OCRTIS, nga xam ni moom mooy tey bu ñu doon wax ni ñan ñooy xeex, ñoom ñooy dóor, parce que am na li ñuy wax SILD, mooy ñi organiser semaine bi, ñoom xëy na ñoom ñooy nekk ci bureau yi di xalaat, ñooy dem bitim réew ak yooyu. Mais ñi nga xam ne tey ñooy dem di jàppeek yooyu, bare na ay kër wala leneen yi nga xam ni debu nañ ko ci yoon, ñu teg ci loxo, ndax fa mu jóge jàpp nañ ni ci ginnaaw drogue la jóge. Kon nag xeex la bi nga xam ni dañuy dem, ngeen may ma ma ñaax tamit ñi nga xam ni ñoom ñooy askanu réew mi, parce que Abdoul Aziz, képp ki nga xam ne mi ngi koy jaay ci koñ, nit ñi xam nañu ko.
Dugalal c'est pas
Képp ku koy jaay xam nañu ko. Na nit ñi fexe ba nit ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex loolu mën caa jot. Nañ cay jote, jarul nga jël sa tànk dem seeti policier bi wala gendarme bi. Mais am na ay numéro yi nga xam ne mën nga caa woote, kenn du xam yow yaay kan.
Bu ci mel ni ay numéro vert.
Mel nag tey Boo jëlee numéro vert yi, Boo ci woote bu nekk waxe information bi, ñi nga xam ne war nañ ko saytu daañ ko saytu te kenn du la ci xam. Nit ñi dañuy faral di wax damay ragal feeñ ci ginnaaw, mais doo ca feeñ.
Waaye ñu moytu mu laal délation. Waaw, am Sénégalais yi tam dañu doy waar, dëkk ak Aziz rek, Aziz neexuma. Maa ngi lay gërëm Mbaye Sadi, wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo, neex na, gindiku na, ñu ngi lay gërëm bu baax.